Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu yéen àdduna bi yëpp, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi sëñ Babacar Sy Mansour, xalif général de Tidiane, mi ñu fekk ci dëkkam bu tedd bi ak mboolem njabootu Cheikh Seydi Hadj Malick radiyallahu taala anhu, di ziyaara kilifa diine yëpp. Fàttewuñu suñu bàyyi bu baax ba ca Madina Gunaas, Cerno Ahmad Tidiane Ba, ak suñu bàyyi ba ca Louga, Cerno Mouhamadul Bachir Tall, ak mboolem kilifa diine yi. Tey nag dañu doxantu ñëwaat suñu dëkk bi nga xam ne mooy suñu dëkk xol, muy Tiwaawan, di sunu yaakaar, di sunu manzila. Ñëw ci fii nga xam ne mooy kër imam Baye El Hadj Ousmane Dia, ñëpp xam ko, mu bokkoon ci imam yu njëkk yi yi doon jiite ci jamono bu yàgg fii ci sawiya Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Nekkoon koo xam ne àndandoowu Serigne Muniru Sarr la ci xadra bii ñu bokk doon dox lu bare ñoom ñaar, waaye àndandoo Serigne Mansour la woon ak Serigne Cheikh, waaye rawatina ak Serigne Abdoul Aziz Al Amin. Tey nag dem na, waaye bàyyi na fi njabootam, ñu nekk ay desitam, ay desitu leeram, teg fa mu tegoon tànkam ci xadara bi, waaye teg ko ci diine ji ak ci njàngale. Boo ñëwee ci kër gi rek xam ne dara changé wul, ndax daara ji fi nekkoon ba léegi rek moo fi nekk, ndax doom yi mu bàyyi fa tabaarakallaahu. Tey nag di tànn ci kenn koo xam ne ràññee ngeen ko yéen ñëpp ci miin ko njàngaleem ci rajo yi ak télévision yi, muy génn xam-xam bu sell, muy jëm ci nit ñi di jëriñ, muy Seydi Aboubacar Dia tabaarakallaahu bi nu xam noonu ñëpp. Moom la ñu ñëw seet si tey, mu accordel nu audience boo xam ne li ko sabab mooy waxtaanee dundu ak liggéeyu Maulana Cheikh Al Hadj Malick radiyallahu taala anhu ci bis bi nga xam ne saa bu dellusee rek xel yi day beesaat, mel ni tey la fiy soog a jóge, muy 27 juin. Moo waral suñu jotaay ak moom. Xam naa dañu koy bàyyi rek mu nuyoo, ñu doog a ñëw ci suñu première question. Sëriñ bi, gannaaw bu ñu amee mbégte bu baax fekk la fii tey, ñu ngi lay nuyu te di la ziyaara.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ah, sëñ Wilane, ñu ngi lay nuyu yow it, di la ziar bu baax a baax a baax, di teg nuyoo yeeg ziar yeeg yépp ci sa loxo, nga jàllaleel ñu ko ci kilifa yi comme ni nga ko tuddee fa tabarakallahu. Xam naa di bég rek ci gis la, di bégit ci dalal la, ndax fa tabarakallahu ñuy gis sa liggéey bu rafet bi nga xamante ni moom ngay def ci xadara bi. Ndax damay faral di wax ni xadara bi xadara xam-xam la, waaye xadara xàmmee la. Fa tabarakallahu ñu ngi gis ni li ngay liggéey it yaa ngi ko teg ci xam-xam, waaye yaa ngi ko teg ci xàmmee, te lu xàmmee duggul rek baaxul. Kon nag ñu ngi lay massawu ci coono weeg yépp. Fa tabarakallahu bi nga sàkkoo lii ñu xam ni lu war a mën a nekk la, ñu nangu ko, ndax xam ni xam-xam moo la ñor, kër gi moo la ñor, sagu kër gi moo la ñor, sagu diine ji moo la ñor. Kon fa tabarakallahu yal na la Yàlla sàmm, yokk chaîne bi ba nga yëg ko, ba mu nekk ay télévision yu télévision yu télévision yi, Yàlla def ci barke li ngay liggéey, mag ñi teg nañ ci seen bët, te incha allahu di nga ci gis résultat incha allahu. Kon nag ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di fay nuyoo bu baax a baax a baax.
Tabaarakallaahu sëriñ bi, jërëjëf ci kàddu yi. Xam naa laaj bi may laaj te muy laaj bi njëkk mooy kan moo doonoon Maulana Cheikh Al Hadj Malick? Du ñu ko yemale foofu rek, waaye ci xam-xam dafa mel na Maodo bi lamb xam-xam tëggee doomu soxna yi kenn demul mu des. Def na xam-xam ci téere bàyyi fi, def na xam-xam ci ay dënn bàyyi fi, def na xam-xam ci dëkk, dëkk boo xam ne ku ko tudd sa xel ci xam-xam lay dem. Def na xam-xam sax ba def ko ci univers bi. Kooku noonu fan la jaar moom Cheikh Al Hadj Malick, wala naka la def ci li ñu mun a wax ba indi loolu nga xam ne ba tey jamono dindiwu ko, muy samp xam-xam bi nga xam ne Maodo samp na ko ci réew mi?
Waaw sëñ Wilane, xam naa boo bëggee ñu waxtaan ci Maodo, dana nekk lu yomb, dana nekk lu jafe, ndax dafa am benn sëtam bu ñuy wax Sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, daf ko tudde majhulul umma. Mu ni mooy ki nga xam ni nation bi mu doon dund dañ ko réere. Kon nag kooku ku bëgg a wax ci moom, ah, di nga sonn. Waaye bokk na rek ci liy tax mu yomb mooy la mu waxaloon boppam, te mooy yonent bi mën na maa guddule, waa mu gën maa rëyle, waa mu gën maa yaatule, waaye fa mu ko teg falaa ko teg. Kon tant que génnuloo yonent bi rek, génnuloo Maodo. Maodo moomu nag liggéeyam lu nit teg bët la.
Sëñ Cheikh daf ni nata ijuhu mal muusatun, waaye nag fawqa munyatin. Nee na ay résultat am lu palpable la, loo xam ni bët boo xoolee gis, boo dégloo dégg. Nee na même boo xoolul dégluwoo it, daanaka jant la boo xamante ni boo génnee mu tàngal sa bopp. Maodo résultat am ñëpp dañ cee teg seen bët. Bokk na ci liy tax rek nga xam kan mooy Maodo, mooy gis nga zaawiyam bii mu tabax, nga xamante ni mu ngi ko inauguré en 1902. Mais ki tabax mur rek 1902 ba fii ñu toll nii, benn brique wàññeeku ci. Mais ki mën a def loolu ciment, kooku bu jotee ci nit, bu la nee mën naa tabax nit, war nga kaa mën a gëm. Moo tax gis nga taaliba Cheikh Seydil Hadji Malick, ku ne lañu mën a féf ba mu des moom, ndax Maodo da leen a defal loo xamante ni, wan leen loo xamante ni dara feesatul seen bët. Ndax dañu wax ni ngëb bi ak fiñ ko ngëbe, léeg-léeg nit dina ngëb dara te fi mu ko ngëbe du foofa. Gis nga ngëbub diine mooy ngëb bi, waaye léeg-léeg nit ngëb ko te fa mu ko ngëbe du foofa. Ndax ku ne xam na ni diine diine la. Waman yumsik billahi, xaw mu nu ko Yàlla waxee ti, laa ikraha fi diini qad tabayyana rushdu minal ghayyi wa man yumin billahi faqad istamsaka bil urwatil wusqa lan fisaama laha. Kon ki jàpp ci diine, ngëb bi la mu ngëb loola la. Léegi nag muy jar nag ñu laaj, est-ce que fi mu ko ngëbe foofa la? Ñi nga xam ni ñoom la ñuy wax ay alquraaniyuun, li ñu ngëb ñoom ay diine leen ngëb, mais est-ce que fi ñu ko ngëbee foofu la? Ndax ki ni da ngay dàq yonent bi, ni da ngay def ci alquran direct, te alquran bi nga xamante ni moom ngay wax ni moom ngay def direct, yonent bi nga bëgg a dàq moo la ko indil. Kon kooku fa mu ngëbee diine ja du foofa, ndonte li mu ngëb lool la. Maodo nag dafa fexe ba li mu ngëb di loola, fa mu ko ngëbee di foofa. Parce que boo gisee Seydina Cheikh bi muy jël tariqa bi di ko indi, li mu njëkk a def mooy avant muy nekk muy am tariqaam, dafa demoon dugg ci beneen tariqa. Gis nga tariqa boobu mu duggoon, la mu ngëboon loola la, waaye fa mu ko ngëbee du woon foofa. Ndax la mu ngëboon bañ ko toppee dañ lay wax ni la an diw, an diw, an diw, ba ni la an Jabrail ne an Mawlaana. Kon silsila boobu wér na, kon tariqa boobu lu wér la woon. Waaye li tax lam fa mu ko ngëbe du foofa mooy yonent bi moo nanguwul kenn di doon sëriñu Cheikh ku dul moom. Moo tax na ko la ko kee jox taqdim rek, wa baadama qaddamahu al kurdiyu ra an nabiyal Mustafa safiyu wa qaala la minnata li maxluqin alayka min mashaayixi tariq ana murabbika. Mooy lan fi nga bëgg a defe sa tarbiya du foofu de, ndonte li ngay def noonu la, waaye fi nga ko bëgg a defee du foofa. Mooy lan, kii nga bëgg mu nekk sa sëriñ du sa sëriñ, man maa war a nekk sa sëriñ. Moo tax wa cheikhukal abar kulla musnadi. Kon nag xam li nga ngëb, fi nga ko ngëbee fan la, li nga ngëb lan la ak fi nga ko ngëbee fan la. Loolu mooy lan, mooy ñi nga xamante ni dañuy def ku ñu gis rek nga kaala wu ñu la jox ma tariqa bi. Est-ce que tariqa bi ngëb bi wér na, diine ji ngëb bi wér na, mais foo ko jëlee? Est-ce que ki la jox tariqa bi am na ndigalu joxe tariqa? Gis nit mu am mu kaalawu rek nga ñëw ni ko jox ma tariqa, wala gis nit mu nekk ci internet nga ñëw ni ko jox ma tariqa, wala nga gis mu sant sant wi rek nga ñëw ni ko jox ma tariqa bi, mu am fit moom it jox la tariqa bi te yorul dara, nga dem di werd defa ni yaa ca nekk. Illa sharazima yajhaluuna xaqaiqa li diina aw yabghuuna xukmal jaani axadu walakin laa li xuluqin tahirin wa ataw walakin laa li qalbin xaanin inna alxayaata taudduhum ka ziyadatin lil xamni fi maana min an nuqsaani. Kon nag Maodo li mu ngëb loola la, fi mu ko ngëbe foofa la. Ñu nit li ñu ngëb loolu la, fi ñu ko ngëbe foofa la, mooy Maodo mi ñu jàpp. Kon Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Beneen bi mooy Maodo li mu def ci wàllu li tax sëñ Cheikh ni nataijuhu malmusatun fawqa mun ya, mooy boo seetee yar gi mu yaroon taalibeem yi, mooy dafay fekk koo xamante ni weñ la, weñ mu fexe def la wurus. Li ñu tuddee taxwiilul madda ila jawhar, moom la def ñoom sëñ Alioune Guèye. Gis nga ki ñuy wax Cheikh Sukayrij, Yàlla da ko defaloon benn cër bu rëy ci biir tariqa bi. Mu ni dafay ñëw ni day visiter ci biir Sénégal, mais avant muy visiter Sénégal dafa jaar Mauritanie. Bi mu visiter Mauritanie ba pare war a continuer pour ñëw Sénégal, ba si yàgg mu jekki-jekki mu ni ah man daal Sénégal daal duma fa dem. Ñu ni ko lu tax? Mu ni damay wàññeeku, damay dagg sama voyage delluwaat Maroc. Ñu ne ko lu waral loolu? Mu ni Sénégal dafa am benn feebaru xol bu ma fa dégg. Ñu ne ko ban feebaru xol la? Mu ni mooy dañoo mën a xeeb nit, te àgg naa ci martaba boo xamante ni ku ma xeeb alku. Te nag ñun ñëw ñu fi pour alak nit ñi, waaye dañoo ñëw pour sauver nit ñi. Kon nag dem Sénégal ñu xool ma di ma xeeb di alku, nee na seeti say mbokki taalibe jaru ko. Nee na nag bi loolu amee ñuy wax wax bi ba wax bi ci jamono sëñ Babacar la. La ñu wax ni sëñ Babacar bi ñuy wax nettali wax bi ba sëñ Babacar dégg wax bi, ñi ko doon wax li leen jaaxaloon mooy est-ce que Maodo àgg na martaba boobu. Bi ñu ko waxee ba sëñ Babacar dégg ko, sëñ Babacar ni leen martaba boobu noonu Cheikh Sukayrij toogoon ba tax ku ko xool xeeb ko alku, ñoom sëñ Alioune ñi biñ ko weesoog léegi kenn xamul ban at la. Waxul Maodo de, waxul moom de, ñoom sëñ Alioune la wax. Nee na leen ba ñu weesoo martaba boobu kenn xamul kañ la. Pour wax la ni la Maodo ni muy fexee weñ mu def ko wurus, loolu mooy nataa ijuhu malmusatun fawqa munyatin. Moo tax bi mu toogee benn bis rek jekki-jekki rek dégg taalibeem yi di wax naan auzu billahi min charri shaytaani rajim. Mu ni leen déedéet, bu leen waxati loolu, Yàlla nanu Yàlla musal ci ayu iblis. Mu ni bu leen wax loolu, wax leen ni auzu billahi min ashaytaani rajim. Ndax lan? Iblis amul benn yiw wudul li mu am yépp ay la. Kon bu leen muslu ci ayu iblis, muslu leen ci iblis ci boppam. Yàlla bi muy wax dafa wax ni wa iza qara'ta alquran lu mu ko waxeeti, fastaiz billah min alshaytaani rajim. Waaye nag waxul min charri shaytaani rajim. Mooy lan? Iblis lépp a ma bon. Kon ci iblis ci boppam la ñuy muslu, waaye leneen lu dul iblis ay wa ngay muslu. Moo tax ayu oto ngay muslu, ndax oto bi nga xamante ni ci nga dugg mu def choc, ñu teggi la, jël la, indiwaat beneen oto teg la ci, yóbbu la hôpital. Ayu oto bi moo indi choc ba, waaye yiwu oto bi moo la rawale yóbbu la urgence. Kon nag bul muslu ci oto, mais ci ayu oto ngay muslu. Moo tax nit Yàlla yéeféer yi, Maodo bi muy muslu musluwul ci nit ki, mais ci ay wi la wax, naauzu billahi min charril kuffar, mooy ay yéeféer, wa min charri salatin wa min wazirin. Gis nga, wa jinnin suma zi xaqadin, parce que am nañu ay, mais am nañu lu baax. Lii nii ñuy def rek muy technologie rek ci yiw nasaraan yi la. Kon nag bu ñu musloo ci nasaraan musiba am, kon nan muslu ci seen ay. Waaye nag bu dee iblis nag daraam baaxul. Moo tax bañ ne auzu billahi min charri shaytaani, moo doon ni déedéet, auzu billahi min ashaytaani rajimi moom la Yàlla wax. Kon ñu nit bu ñuy muslu nañu wax ni nañu Yàlla musal ci iblis. Bu ko defee loolu mooy xam-xamu Maodo. Beneen bi mooy da ngay dégg ñuy wax ni Cheikh Seydil Hadj Malick dafa dugal bidaa ci tariqa bi, muy ay piège yu ñuy tàbbal ba te léeg-léeg ñun ñàkk a yeewu, wala sax mën nañ tudde sax bonne foi la, xëy na rafetal tax ñu ciy tàbbi. Mais ñu xam ne ni Maodo mësul def bidaa, mënta def bidaa, parce que tariqa bi ci boppam ñun ñu ngi ñuy tuumaal ni bidaa la. Comme ñu ngi ñuy tuumaal bidaa la, ñun nañu jéem a fexe Loolu noonu ñu wax ni bidaa la, naka lañ koy layale ba wan leen tariqa bi du bidaa. Mais nag pour dugalaat ci biir naan nag ñu ngi ciy dugalaat bidaa, loolu ñàkk a xam la. Ndax li tax ñu koy wax mooy dañuy wax ni Maodo Cheikh benn wazifa la wax, werd ñaari yoon la, wazifa benn yoon, Maodo di wazifa ñaari yoon. Ma ni leen Maodo dafa gën a dégg gaa yi Cheikh, ndax Maodo Cheikh moo ni, xam nga dañ ni fa waqtuha sabaaxu awil masaa, fa waqtuha al masaa awil sabaaxu jamcuhuma fa xasanun rabaaxu. Waqtuha mooy waxtu wazifa, almasaau awi sabaaxu ngoon la wala suba, jamcuhuma def suba ngoon, fa xasanun mooy li rafet mi gën, rabaaxun tono la. Mooy Cheikh daf ni ku ma ko mën a defal ñaari yoon moo ma gënal. Maodo nag ni moo ma gënalu Cheikh, duma ko yemaleeg leneen. Fekk moo ma gënal bi mooy lan? Yàlla moo wax ni wa anzalna ilayka zikra li tubayyina linnaasi. Gis nga li tubayyina laam ñaata la? 30. Taa 400 la, muy 430. Baa 2 la, muy 432. Yaa 10 la, muy 442. Nuun bi 50 la, muy 462. Léegi nag wazifa werd, xam nga werd 300 la, muy istighfar, salaatu ala salaatul fatiha ak la ilaha illallah, 300 a ngoog, muy 300. Nga ñëw ci wazifa 30 istighfar, 330 a ngoog. Nga jël salaatu fatiha 50, 380 mi ngi noonu. Nga jël laa ilaha illallah ñaataa ngi noonu? 100, muy 480 ak 12 yi muy 492. Xam nga boo jàppee loolu ñaata ñoom 492. Léegi nañ jël litu bayi na laam ñaata la? 30. Laam ta 400, 430. Ba 432. Yaa muy 442. Nuun bi di 50. Litu bàyyi na nuun bi ñaata la? 50. 50 boo ko dollee ci 400 kii du nekk 492. Voilà, li tubayyina loolu la, 492 la. Te werd ak wazifa 492 la. Mais Yàlla moo wax ni wa sabbixuhu bukratan wa asila. Bu ko defee 492 yooyu subaak ngoon googu nag boo ko deful subaak ngoon du mat. Moo tax werd subaak ngoon, wazifa subaak ngoon, du leer na. Mooy werd bi ak wazifa bi. Léegi nag Yàlla dafa wax ni sabbixu bukratan wa asilan. 492 boobu moom la ñu war a def suba, def ko ngoon. Moo tax moo di wazifa suba ngoon, werd suba ngoon. Bu fekkee da ngaa wazifa benn yoon doo matal 492 bi. Di nga ko matal ci suba gi, mais doo ko mën a matal suba ngoon. Donc Maodo dafa loolu ci wàllu adat rek loolu dafa am lu muy firi pour wax la ni la Maodo ku maîtriser loolu la. Ñaareel bi mooy damay faral di wax ni ñaari xutbu moo am. Dafa am xutbu bu jàng ak xutbu bu jàngul. Gis nga xutbu bi nga xamante ni moo jàng waxam bokkut ak xutbu bi jàngul. Ku mel ni Abdul Aziz Dabbaax. Abdul Aziz Dabbaax moo nekkoon borom Ibriz. Moom la Seydi El Hadj Malick tuddee moom Abdul Aziz Dabbaax. Moom Abdul Aziz Dabbaax dafa toog ci xutbaaniya, te biñ ko ciy dëj fekk na jàngul. Taalibeem yi nga xam ni ñoo doon ñëw ci moom ñoo ko raw ci sharia. Léegi nag moom bu waxee bu ñëwee, boo ñëwee ci moom, boo jàngee alquran day wax ni lii alquran la. Boo paree ci alquran bi jàng xadis, mu ni la lii de du alquran ndax leer gi àggul fee. Mu ni ko effectivement li ma jàng du alquran, xadis la, xadis nabawi la. Bu jàngee xadis qudsi Mu ni ko lii nga jàng de moo ëpp leeru bi nga jàng sànq, waaye àggul ci leer gële. Kon mu ngi ci diggante xadis nabawi ak alquran. Waa ji ni ko effectivement loolu mooy xadis qudsi. Mooy lan? Xutbu bi nga xam jàngul, ni mu ko gisee ca kaw rek dañ koy ubbil xanawaat yi muy liir di wax masala yi, daara du ci juum, mais ni mu ko gisee rek noonu la koy waxee. Bu ko defee moom bu waxee doo ta'wil. Bokkut ak nag xutbu bi jàng. Moom la li Maodo di wax ni wa in yukallim yaxmilul kalaama zahirahu wa yattaqil malaama mumtathilan illa ida alqarainu wa tasrifuhu waddaatil bawatinu. Mooy Maodo dafa wax ni bu fekkente ni xutbu bi dafa wax te fekk ni xutbu bi jàngul, kon yaxmilul kalaama zahirahu, ni mu ko waxee rek defe ko noonu, bu fi nekk di jéem a taawil, mumtasilan. Waaye ne illa ida al qarainu, mooy bu fekkente ni xutbu bu jàng la nag, kooku nag waxam dañ koy interpréter. Mooy lan? Xutbu bu jàng day tontu masala, léeg-léeg mu tontu masala bi ci boppam, léeg-léeg mu tontu ki laaj, léeg-léeg mu tontu jataay bi. Par exemple Serigne Babacar Sy radiallahu taala anhu, dafa am ku ñëw ni ko dégg naa xadaratu jumaa ku ko faat doo ko fay. Sëñ Babacar daan ni ko yow de boo ko faatee da nga koy fay. Xam nga kooku tontuwul masala bi, waa ji la tontu, parce que ki ñëw ni la mën na xasa wazaada, nga ni sajada qabla salaam, masala bi nga tontu ak ku mu mënti doon. Waaye nag ki ñëw ni la mën na xasa wazaada, nga ni nga taxaw di déglu kan la, man bi mooy kan, nga tontu man bi kan la. Bokkut ak ki nga xamante ni dañ la wax ni la mën na xasa wazaada, ngay seet ci jamono bi. Sëñ Babacar noonu la doon def, c'est-à-dire day am ay masala yoo xamante ni dina ci tontu ñetti tontu yu bokkul, parce que xutbu bu jàng la. Bu ko defee loolu noonu moo waral mu wax benn wax moom sëñ Babacar Sy, mooy dafa am ku faatu, sëñ Babacar daal di koy dëj, dëj bi aadawee, bi dëj bi aadawee ñu ñëw ci sëñ Babacar ni ko mais yow ni ñu la xamee ni nga sunnawee, te yow yaa ngi dëj ki dëj bu aadawee lool. Sëñ Babacar ni leen tarku sunna li wiqaayatil ardi sunnatun, bàyyi sunna ngir sàmm sa der sunna la. Ñu ni ko luy loolu? Mu ni parce que kii ñëpp dañ ni woon maak moom juboowul, kon bu faatoo ma taxaw taxawaay bii dëje ko dëj gu rëy bu rëy bii, dinañ xam ni bu fekkonte ni juboowul dinaa firu sa teg sama tànk sax ba di ko dëj gii dëj. Kon dinañ xam ña doon wax ni juboowul dañuy xam ni dañoo juumoon. Mu ni kon nag bañ a def sunna ngir waa dëkk bi bañ a wax ni daf kii maak moom jubawul, nee na ñàkk a def sunna googu ma ñàkk a def sunna, nee na tey ji loolu mooy sunna, mooy tarku sunna li wiqaayatil ardi sunnatun. Moom la wax Serigne Cheikh bi mu fiy jóge, daf ni Serigne Cheikh dafa am ñoo xamante dañoo amoon problème mu jumaa. Bi ñu amee ci problème mu jumaa ji, sëñ Babacar dem fa atte leen, taxul ñu juboo. Mu ni sëñ Cheikh yabal naa fa Xaaj Mansour, dem na, taxul ñu juboo. Mu ni ko nag ma bëgg ngeen nga bàyyil ma leen xel. Sëñ Cheikh nee na conflit bi ma njëkk a réglé gannaaw sëñ Babacar boobu la. Nee na ndax dama faa dem ñu di ma jaay affaire u fiqaw, nee na te affaire bi fiqaw du ko réglé. Nee na naka laa ñëw rek ñu commencé di wax fiq, ma ni leen Yàlla waxul ni kiy julli, waxul ni jàkka ji na jublu penku, kiy julli la wax na jublu penku. Te yéen nag ay taalibe cheikh ngeen, te jàkk cheikh jublul penku. Xam nga boo demee zawiya cheikh, xabru bee jublu penku, mais jàkk ji xibla dafa mooy xibla bi. Waaw, zawiya cheikh moo tax boo gisee imam bi day mel ni ku weng ku dënglu nii ci côté càmmoñ bi, mais moom mooy yóbbaale maamum yi. Mais moo tax boo gisee xabru bi ni mu tëdde bokkut ak ni xibla bi tëdde. Xabru bi moom moo jublu penku, mais jàkk ji jubluwul penku, te taxul ñu toj jumaa ji, taxul ñu toj zawiya bi. Boo demee Arab ibnu Saayah, xabru ba moo jublu penku, mais zawiya ba jubluwul penku, dafa mooy parce que booba dañ doon natt di nattale nii nga xamante ni boo wëndelee sa busol mu jox la penku bi direct, booba amul woon. Moo tax daan nan rëdd ba pare mu mooy xibla bi tuuti.
Loolu moo dal zawiya Cheikh, dafa mooy xibla bi, terewul ña ngi fay julli, kenn toju ko. Zawiya Arabi ibn sax dafa mooy xibla bi, terewul ña ngi fay julli, kenn toju ko. Sëñ Cheikh nag ni leen loolu jarul toj. Kon nag yow mi nekk ci biir jàkka ji lañ la wax ni la na nga jublu penku, waaye pas jàkka ji. Bu jubloo penku nag baax na, ci kamaliyaat yi la, mais nag jarul nag toj jàkka.